Asalaamaaleykum mbokk yi, man la docteur Keba Tamba. Ma am mbégte tey dellu siwaat waxtaan ak yéen ak suñu société bi tudd Académie de la vie en action, ak ñëpp ñi ñu àndal ñoo xam ne tey ñooy tax liggéey bu rafet bu ñu leen di indil, ñoom ñoo ko waral, ñoom ñëpp ñoom daal ñoo tax lii ngeen mën si jot de la meilleure des façons. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm surtout ñu ma àndal, équipe bu am solo boo xam ne mooy permettre lépp li ma bëgg a wax ngeen mën si jot de la meilleure des façons. Donc tey itam dañu bëggoon dellu siwaat si benn sujet boo xam ne bu am solo, mooy lu tubaab di wax reflux gastro-œsophagien. Mooy lan? Acidité boo xam ne mooy jógee si seen biir di ñëw di lakk di lakk lakk put bi. Ñu bëri tam tey mu doon loo xam ne jafe-jafe boobu la ñu am, te ñeneen ñi sax dem nañ ba di yaakaar ni angine la, parce que ni muy faral di ñëw te day jegante, yaakaar nañ ni angine la, tam ñu yaakaar ni faj nañ angine bi, angine bi mooy ñëwaat, alors que du angine, parce que amul benn bactérie bu ci nekk. Li ci gën a am solo mooy nit ki xam ni lakk-lakk bi li ko waral mooy acide bi nekk seen biir estomac mooy yéeg ñëw di lakk seen put bi, parce que ñam yi ngeen di lekk doon ñam yoo xam ne bu duggee seen biir, bu ko yaram bi di togg, day soxla bicarbonate bu bëre, te bu soxlee bicarbonate bu bëre, en même temps acidité bi des seen biir estomac day bëre. Te acidité boobu nag après, surtout boo leen tëddee guddi ak position boo xam ne bopp bi day dellu si ginnaaw wala day gën a suufee yaram bi, loolu mooy tax acide bi di remonter, di remonter, mu ñëw di lakk fii. Ba tax na ñu ci bëri tey yaa ngeen di dem seeti médecin ORL yi, ñi leen di jàppale pour jéem a faj loolu, di leen bindal ay garab yoo xam ne ay anti acide la wala yeneen garab yoo xam ne ñu ngi koy wax ay inhibiteur de la pompe pour wàññi acidité boobu. Mais loolu yëpp boo leen ko mënee def tam te mu leen di indil peut-être benn soulagement, li ngeen war a jàpp mooy fépp foo xam ne moom si ñoom foofu la ñuy fajee genre jàngoro yi, li leen di njëkk a wax mooy changer leen li ngeen di lekk. Moo tax tey ñu bëggoon nag ñëw pour ku nekk xam ni su dee loolu mooy sa jafe-jafe, lii la war mooy xoolaat bu baax li ngay lekk, wàññi ñam yoo xam ne bu duggee sa yaram day yokk acidité bi, jël ñam yoo xam ne moo lay permettre yow nga mën a xeex loolu, boobu jàngoro, boobu jafe-jafe, parce que lépp loo xam ne bu duggee sa yaram day yokk acide, loolu nit ku nekk war nga wàññi li nga ciy lekk, mu doon loo xam ne waratul nekk si quantité boo xam ne da lay indi gàllankoor. Moo tax may ne toujours bi njëkk boo xam ne moom ngeen war a njëkk a changer mooy ndox bi ngeen di naan. Am na ndox boo xam ne bu duggee seen yaram, moom si boppam mun na faj acidité boobu, moom si boppam mun na wàññi acidité boobu, moom la ñuy wax eau alcaline. Donc tey xam naa ni ñu bëri commencé nañ dëgg moo boobu, parce que lépp loo xam ne tey mun na permettre acidité bi wàññeeku, bu jaaree si ndox bi rek day gën a yomb, parce que façon ndox boobu moom moo am kattan neutral raxas suñu yaram, moo am kattan wàññi acidité boobu, ba tax na acidité bi du mënaat ñëw ba di ñu sonal di lakk-lakk suñu put bi. Donc bu weesoo ndox bi ngeen di naan noonu, da ngeen di faral tam di lekk ñam yoo xam ne moom mooy tax acidité boobu gën a wàññeeku. Te ñam yooyu moom lay wax toujours, légumes yu vert yi ngay gis nii di ci nekk te jox couleur bu verte boobu, moom la ñuy wax chlorophylle. Chlorophylle boobu nag dafa baax baax boo xam ne moom si boppam tam day permettre acidité bi wàññeeku, mais aussi yeneen ferñeent yi ci nekk moom tam day permettre yaram bi mun a xeex contre acidité boobu. Moo tax nit ku nekk tey nga war a xoolaat li ngay lekk, wàññi yàpp bi, wàññi mburu bi, wàññi pâtes yi, wàññi céréales yi bëri, yokk loo xam ne moom mooy fruit si li ngeen di lekk, yokk loo xam ne moom mooy légume si li ngeen di lekk, pour que balance bi mun a nekk côté boo xam ne ñam yuy fajaate la, ñam yoo xam ne day wàññi acidité bi. Li ci tuuti loo xam ne moom mooy doon acide boo xam ne mooy jógee si yàpp bi ngeen di lekk wala ndawal bi ngeen di lekk, légumes yi dina permettre ngeen mën ko xeex, wàññi ko bu baax a baax, de telle sorte que bu duggee seen yaram, yaram bi soxlawaat moom si boppam di def liggéey boobu, parce que ñam yi ngeen lekk mën na moom si boppam déjà faj na boobu jàngoro. Loolu daal la ñu bëggoon tey indi leen pour ku nekk xam ni bépp garab booy jël tey yaakaar ni yaa ngi jéem a faj définitivement lu ñuy wax reflux wala acidité bi, dina la jàppale, mais du loolu mooy doon loo xam ne moo lay permettre nga mën si jógee définitivement. Li war mooy li la yaram bi jox comme message mooy lan: li ngay lekk baaxul, li ngay lekk day yokk acidité bi. Boo ko changé rek dina la permettre di nga dem ba foo xam ne franchement doo soxlawaat sax di soxla garab pour mun a wàññi acide, parce que acidité bi du fa nekkati. Man mi wax ak yow, surtout ñu ñuy tàggat, parce que ñun tey façon lekkin bu ñuy jox nit ñi moom moo xam ne ñun suñu bopp si noonu la ñuy dundee, mooy li ñuy wax mode de vie ak outil bu ñuy liggéey. Presque tey mun naa ne ñi ci nekk xamatuñu luy reflux gastro-œsophagien, xamatuñu luy problème hyperacidité boobu, parce que dafa doon mode d'alimentation boo xam ne mooy jàppale yaram bi, dafa doon mode d'alimentation boo xam ne mooy faj yaram bi, dafa doon mode d'alimentation boo xam ne mooy indil yaram bi lu mu soxla. Te yaram bi bu amee lu mu soxla rek, moom xam na ni muy jëlee suñu wër yaram, jàppale ñu ba ñu am taxawaay boo xam ne lépp lu munti ñëw rek ma mun ko Faj si nu muy gënee. Donc ba tax na tey ñun suñu liggéey la ak suñu pas-pas la pour ñoom indil leen loo xam ne moo leen di jàppale, pour ku nekk xam ni franchement li am solo mooy nga am tuuti xam-xam boo xam ne loo ci teg rek mu doon lu dëgër. Comme seen wérgu yaram lañ bëgg ngeen jëlaat tey ko seen benn seen ñaari loxo, il faut ñu jox leen loo xam ne moo leen di permettre yéen ngeen am loo xam ne mooy xam-xam bu leen di permettre mun ngeen mën a tabax wérgu yaram bu normal. Parce que wérgu yaram, ni ma koy waxee, nit ku nekk yaa koy mën a tabaxal sa bopp, te pour nga mën ko tabax, sa biir kër nga koy mën a def. Te foofu pour nga mën ko def tam, il faut nga am as tuut tuuti loo xam ne moom la ñuy wax xam-xam bu ndaw boo xam ne moo lay permettre nga mën a tabax wér gu yaram boobu. Tey nag bu dee sujet bi la, jàppal ni yow bu dee da ngay am lakk-lakk fii si sa put bi wàcc fii di lakk, jàppal ni acide bi nekk sa estomac moom mooy yéeg di ñëw di lakk foofu. Boo buggee nag loolu faju wala loolu wàññeeku wala loolu doon loo xam ne nekkatul problème, xoolaatal bu baax li ngay lekk. Mooy ñam yi ma lay wax ni ñam yoo xam ne dafay yokk acide bi, boo ko wàññee si li ngay lekk, gën a faratal, gën a yokk loo xam ne mooy légume bi, bu dee añ la wala reer bi nga yokk lépp luy légume, day permettre acidité boobu wàññeeku. Te incha Allah boo ko defee tam ngëneel rek nga ci mën a am, parce que lépp loo xam ne moo lay indil wér gu yaram, nit ku nekk war nga si taxaw vraiment ak ñaari loxo. Te ñun loolu mooy suñu liggéey tey, ni ñu leen di gunge, ni ñu leen di jàppale. Académie de la vie en action, loolu moo tax ñu sos ko, loolu moo tax mu nekk fi pour jàppale leen. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox daje ni mu gën a gaawee. Mais pour ngeen mën a jot loo xam ne moom mooy liggéey bu ñuy def jagleel leen ko, da ngeen di abonné si chaîne bi. Boo duggee si chaîne bi rek, da ngay cliquer fu ñu ne abonné. Am na tam benn cloche bu fa nekk, boo fa cliquer tam day tax ba saa yu nekk bu ñu posté benn vidéo wala bu ñu posé benn information nga mën si jot, et puis nga mën a tam bénéficier aussi information yi. Maa ngi leen gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla jox leen wërgu yaram. Mais pour Yàlla mën ko def tam, nit ku nekk yaa war a sabablu, nit ku nekk yaa si war a taxaw, nit ku nekk yaa si war a liggéey. Comme ñun nuñ koy defee, bés bu nekk bu ñu xëyee ñu ngi def loo xam ne mooy tax ñu tabax suñu wérgu yaram. Bés bu nekk bu ñu jógee ñu ngi dugal suñu yaram loo xam ne moo ñuy faj. Bés bu nekk bu ñu jógee ñu ngi gëstu pour gën leen indil loo xam ne moo leen di permettre ngeen mën a tabax seen wérgu yaram. Loolu nag franchement bëggoon naa indil leen ko, ngeen xam ni lépp lu ñu leen wax, jàpp leen ni du lu oyof, lu dëgër la, fu ñu ko teg fu dëgër la, foo xam ne tey moo leen di permettre ngeen mën a tabax seen wérgu yaram de la meilleure façon. Lu dëgër la, xam-xam la, te dinañ leen ko indil, jox leen ko, ku nekk mën a tam tabax xam-xam sa biir kër, nga doon mu doon loo xam ne boo ko jëfee sa yaram dal la koy won, nga xam ni yaram du nax, yaram loo ko jox rek mu jox la ko. Soo ko joxee yoonu wérgu yaram mu jox la wérgu yaram, soo ko joxee yoonu feebar, parce que yaa ngi lekk di naan loo xam ne mooy gàllankoor sa wérgu yaram, forcément aussi di nga dem si feebar. Donc yaram dañ koy tabax, dëgëral ko, may ko kattan boo xam ne lépp lu jógee si biti ñoo di si dugg, yaram bi mën a xeex ak moom, mën ko génnee, mu mën ko rey de la meilleure des façons. Sant naa leen, gërëm naa leen, maa ngi leen di jox rendez-vous le plus rapidement possible.